Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal, waaye vidéo bi, wallahi alazim, dafa daw yaram. Wuute na ak vidéo yi nga xamante ne moom lañ fi doon teg. Vidéo bii nii, suñ ko tegee ba pare, incha Allahu taala, bëgg nañ ci def ay jàngat ci par rapport ak ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala da leen di may yenn xéewal yi te duñ ko def fi nga xamante ni foofu la bëgg, wala duñ ko ko delloo moom Yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu ko defal, moo leen defal xéewal boobu. Xam naa dinañ ne sonal naa bokkaalekat yi ak bidaakat yi, waaye gis nga ñaari mbir yi dafa nekk ay mbir yu dangereux. Bi ci gën a raw nag moom mooy bokkaale. Balaa loolu, nañ teg vidéo bi. Su ko defee, bu ñu paree, ñu ñëw ci jàngat yi nga xamante ni moom la ñuy def ci vidéo bi. Aha, bismillah. Léeg-léeg nag yu mel ni seytaane moom mooy def yi nga xamante da ngay bëgg a teg benn vidéo, muy yéex di jéem a décourager loo ñenn ñi pour ñu bañ a seetaan vidéo bi. Waaye vidéo bi am na solo lool, nañ ko seetaan, mi ngi ñëw, waaw. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu, xam naa ñu wàññi, ñu dindi son bi. Mbokk yi, gis ngeen xale yi nii fi ñu dëkk nii, espèce su benn conteneur la boo xamante dañ ko teg ci kaw dex bii nii, dex wala mu nekk ndox boo xamante ne rek dafa taa. Ñoom foofu lañ dëkk. Gis nga leen, xale bi mi ngi boot saagam, xam naa sûrement day jàngi ji, ak ki nga xamante ni moom moo toog ci kaw barigo yi. Mbokk yi, gis ngeen lii ni mu mel, ni mu dawee yaram. Te pourtant du ñàkk ne benn jour, te pourtant du ñàkk ne benn jour ñoom def nañ ci accident. Accident bi mooy lan? Ñu jékki-jékki tëmb ci ndox mi, seen yaram yi tooy, seen yére yi tooy, saag yi tooy. Parce que accident moom mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Léeg-léeg nga am benn gàllankoor. Waaye man lii bi ma ko gisee, sama xel dafa dem ci ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf leen a xéewale lu ne gàññ, lu mel ni mu xéewale la oto bu rafet, xéewale la bato, xéewale la gaal, xéewale la salup, wala mu xéewale la avion, wala même bu fekkee ne moomoo ko sax, nga am sa xaalis pour mën cee dugg. Léegi Yàlla defal la xéewal yooyu yëpp, nga jël xéewal yooyu, au lieu que nga santee ko Yàlla, nga koy santee benn doomu aadama koo xamante ne xéewal yi yëgul ne sax am nga ko boo koy am, yëgul ne booy ñàkk sax xéewal boobu. Kon xéewal boobu boo koy ñàkk du ko yëg sax. Léeg-léeg mu nekk koo xamante ni sax li gën a yéem mooy ku dee, nga jël, Yàlla may la xéewaluk oto, may la xéewaluk bato, may la xéewaluk avion, wala may la benn xéewal ci xéewal bu mu mënti doon, nga bind ci "Jërëjëfe Sëriñ Diw", au lieu que nga remercier ko sa borom. Ndax Yàlla moom moo wax ne: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Amul benn xéewal boo leen di am budul ne ci Yàlla la jóge. Kon xéewal yëpp, même bu fekkee ne jaarul ci Yàlla directement, indirectement ci Yàlla la jóge, ci Yàlla la jóge. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy tàggat Xolu jaam ñi ba nit ki di la yéene dara, di la ko defal, di la sant liggéey nga liggéey ko, wala Yàlla may la wér gi yaram, wala Yàlla bind la sàkk la. Te kon ki la bind sàkk la, lépp loo am ci moom la jóge, ndax moom mooy départ bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki du deñ di sant xéewalu Yàlla lu dul ne Yàlla daf koy yokkal. Yàlla subhaanahu wa taala wax na ko ci Alxuraan, nit ki su fekkee da nga bëgg li la Yàlla wërsëgal mu bari yokku, na nga ko sant, na nga ko sant. Sourate Ibrahim, Yàlla mi ngi ko fay wax, mu ne boo leen ma santee ma dolli leen, la in shakartum la azidannakum, boo leen ma santee ma dolli leen, wala in kafartum inna azabi la shadid. Mu ne boo leen ma weddee sama mbugal nag lu tar la. Kon xéewlu Yàlla kenn du ko wedde. Yàlla nee na yaarifuuna nicmatallahi summa yunkiruunaha. Nit ñi dañuy xam ne lii Yàlla moom moo leen ko defal de, waaye nag dañ koy dumooyu. Au lieu que ñu sante ko ko, waaye duñ ko ko sante, keneen dañ ko koy sante. Nga gis ku lekk ba suur sant koo xamante ni toggul ceeb bi, yëgul sax ne yow lekk nga ba suur, joxewul dépense bi, benn effort defu ko ci. Nga bàyyi fi Yàlla subhaanahu wa taala, bàyyi fi ki ko togg, bàyyi fi lépp dem sant kooku. Wallahi nazim, loolu mooy ñàkk xel dëggantaan. Te tey lekk boobu noonu boo ko lekkoon ba sa biir di metti, Yàlla rek nga ciy xalaat, Yàlla nga ciy xalaat. Ku la ñaanal ne lay ay waay Yàlla na la Yàlla saafara, nga ne amin. Sa xel yépp ci Yàlla lay dellu. Moo tax ñi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala tamit da leen a may xéewal, ñu war a gëstu ñi nga xamante dañoo ñàkk. Ndax mbokk yi, lii metti na vraiment, daw na yaram. Ana dimbalante? Yàlla mu ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Gis nga des fois nit ñi dañuy wax naan ñun dañoo sonal bokkaalekat yi ak ñi nga xamante dañuy def bidaa, waaye wallahi lazim lu baax rek lañ leen yéene, lu baax kase lañ leen yéene. Ndax bokkaale dafa nekk bàkkaar boo xamante ni Yàlla nee na moom du ko jéggale ci koo xamante da nga ko faatuwaale, waaye leneen lu dul bokkaale dina ko jéggale. Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla mu ne moom de moom, te Yàlla la mu wax loolu moom mooy wax ju dëggu, te la mu wax du randu. Nee na dina jéggale, mu ne du jéggale bokkaale, waaye nag dina jéggale leneen lu dul bokkaale. Kon ñu war a gën a góorgóorlu, li ñu Yàlla wërsëgal ñu koy sant, di ko delloo njukkal. Delloo njukkal bi mooy lan? Mooy def ko fa nga xamante ni foofu la bëgg. Dalaa jox téléphone, bul ci seetaan du xaram, bul ci arnaqué nit ñi, bul ci def nangam, bul ci def nangam, bul ci lor doomu aadama yi. Xéewal la, sante ko sa borom ak yeneen xéewal yëpp mi ngoog. Léeg-léeg nga dégg nit commentaire comme ci vidéo Bass Abdou Khadre boobu ñu defoon, waa ji ñëw jël xaalisam di ko jox ak yu demee noonu. Mu ne nit koo xamante ne moom moo liggéey xaalisam jox ko nit, lu ci sa yoon? Suñu yoon mi ngi ci, ndax xéewal Yàlla nekkul ne dala ko defal rek bàyyi la noonu, dala koy laaj fan nga ko dépensé woon ak ba nga koy dépensé ban yéene nga ci amoon. Ñoo xamante ni dañ leen a dikk àjjana, ngeen jàpp ne yéen boo leen joxee rek seen àdduna baax na, seen alaaxira baax na. Loolu musiba la. Pas-pas boobu kenn waru koo def. Nekk noonu bu fekkoon ne moom lañ koy doyee dañ koy def sax, waaye moom ñoom ñi ngi nii jàngale wuñu diine, yaruñu nit ñi, bal ci bokkaale lañ leen di xirtal. Ko kenn waru ko jox tus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa alal wala sa ñem bum ko lekk lu dul koo xamante dafa ragal Yàlla. Waaw, kàccoor, faasiq, koo xamante ni mushrik la, kooku moom sa alal moom xanaa lenn boo koy jox pour jéem koo daaw, pour woo ko ci lislaam, moom moo tax nga koy def. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Gars yi, bu leen neexee ngeen commentaire saaga, yéen murit yi ak tiijaan yi.
Ak laayeen yi ak yeneen tarixa yi, waaw, seen diine la bokk. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer. Li lépp réer moo koy waral. Nit nga koy indil njëriñ mu lay saaga. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Léeg-léeg am koo xamante ne moom daf maa reetaan lu ndeysaan, mu commentaire, mu bind, mu ne Yàlla na Serigne Babacar Sy woon boppam. Laa ilaha illallah. Ma ne ko ku dee su fekkoon ne mënoon na wane boppam, ni kon mooy sang boppam, wala sax du dee, wala mu suul boppam, wala ñu bañ koo suul. Jaahil amwaatun xayru axya wa maa yash'uruuna ayyaana yub'asuun. Ñoo xamante dañoo génn àdduna, dunduñu te duñu xam sax bis bi ñu leen di dekkil. Nga naan moom ngay boole nit ki, lan la mën ci man? Faaqidu shay laa yu'ti, loolu la arab wax. Ku amul dara doo ko joxe. Donc Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Bokkaale baaxul.